Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Alors dañuy daal di dem ci li nga xamante ni moom mooy jëm ci wàllum les revues des titres, lu gën a fës rek ci boppu yéenekaay yi. Alors doyen, lu gën a fës ci boppu yéenekaay yi, nga ñëw ñu ci xët yu njëkk.
Waaw, xam naa li gën a fës nag ci xëtu njëkk yéenekaay yi nga xam ne moom la ñu tànn ngir suñu mbokk internet nag ba suba tey jii, dañ koy tàmbaleeg yéenekaay bi nga xam ne moom mooy Le Soleil, yéenekaay national bi. Moom nag dafa fësal li nga xam ne nag moom mooy mbirum élevage ak nag souveraineté alimentaire, maanaam mbirum càmm ak nag Sénégal ni mu war a moomee boppam ci li nga xam ne nag moom mooy ak dund. Loolu nag fësal nañ ci li nga xam ne kon mooy jamono ji ñuy waajal lii di kon journée de l'élevage, ak it ki nga xam ne kon mooy njiitu réew mi war cee nag weccante xalaat ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci wàllum lii di kon càmm gi. Wante it fësal nañ li nga xam ne nag moom mooy kii di Serigne Mamadou Mboup, di directeur général bu SAPCO. Moom nag mu ngi xamle ne mbirum réciprocité des visas, maanaam daal ku bëgg a ñëw sa réew, comme yow booy dem réew jàmbur ni ngay amee visa, keneen ku bëgg a dugg sa réew yor visa, ne réciprocité de visa boobu nekkul loo xam ne mun na indi ab gàllankoor ci wàllum secteur tourisme bu Sénégal, soxna Fatima.
Mu nekk lu am solo. Ñu daal di dem ci xëtu L'évidence. Alors moom nag mi ngi ñëw ak ñun ci les questions brûlantes sur table. Mu nekk ay questions yu tàng jër, buñ ko waxee noonu, yu weex xaat, jëmale ko fële ca Assemblée nationale, diggante li nga xamante ni moom mooy le premier ministre Ousmane Sonko ak li nga xamante ni moom mooy les députés foofule sa Assemblée nationale. Waaye également L'évidence ñëw na ak ñun ci les 380 milliards de francs CFA yi nga xamante ni da dépensé woon nañ ko ci atum bu ñu génn, moom mooy atum 2023, janoog li nga xamante ni moom mooy régime ba woon fii nii. L'évidence ñëw na ak ñun tamit ci li nga xamante ni moom moo nekk tournée dans les sud-est du pays. Mu ñuy xamal ni que la directeur générale wala la directrice générale Ndeye Rokhaya Thiam daal dinay jàmbaarloog dajeek li nga xamante ni ñoom ñoo nekk des opérations économiques, ñëw yor rek wàllum koppor gi.
Beneen bi yéen kaay Les Échos lay doon. Ñoom nag dañoo fësal seen xët wu njëkk, maanaam wàññi salaire bi nga xam ne kon daal ñii di nguur gi bëgg nañ ko boole ci réforme yi nga xam ne kon dinañ ko def ngir nag gën a ñoŋalaat wàllum koom gi. Loolu nag ñi nga xam ne ñoom ñooy waa APR, soxna Fatima, dañ koy ŋàññi. Ñoom nag ànduñu ca benn yoon. Te it ci jamono jooju it ñu ngay dajaloo en tout cas di waneek seen ku jàppale ki nga xam ne nag mooy seen naataango boobu nga xam ne moo di Farba Ngom te ami jafe-jafe wàllu yoon. Soxna Fatima, ba léegi fësal nañ li nga xam ne nag moom mooy ay compétition interclub africaine, maanaam ci wàllum football, jongante yoo xam ne li nga xam ne mooy ay club bu Sénégal locaux yi dañ ko war a amal ca bitim réew. Ñu ne nag kii di état bu Sénégal daal wan na ginnaaw club yi. Li ko waral nag mooy subvention bi nga xam ne kon daal état da nga doon joxe, prise en charge yeeg yooyu. Kon li nga xam ne moom mooy état daal da caa bëgg a génne loxoom. Soxna Fatima, ñàkkul nag ne jamono ji ñu toll ak nag jafe-jafe comme yi ñu am moom moo tax ba mu jël dogal bi ni mel.
Alors ñu daal di ñëw ci li nga xamante ni moom mooy L'As. Alors L'As nag mi ngi ñëw ak ñun ci li nga xamante ni moom mooy xët yu njëkkam jëm ci double consécration pour ki nga xamante ni moom mooy Arouna Dia. Alors Arouna Dia nag moom nag dañ ko tuddee journée tey bi nekk journée nationale de l'élevage, jëm ci wàllum sàmm gi fii ci Sénégal. Waaye tamit mi ngi inauguré ci li nga xamante ni moom moo jëm ci statue fële ca Ouagadougou. Mu nekk nag ñaari xew-xew wala ñaari mbir rek yi nga xamante ni moom Arouna Dia mi ngi koy am. Waaye également L'As ñëw naag ñun ci li nga xamante ni moom mooy le ministre des sports, li nga xamante ni décision bu mu jël rek daal di dakkal li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllum subvention jëm ci ay club qualifié.
Waaw, beneen bi yéene kaay L'éveil lay doon. Ñoom nag dañoo fësal seen xët wu njëkk ki nga xam ne nag moo nekkoon waaye juru góoru Youssou Ndour di El Hadj Elimane Ndour mi fi génn àdduna barke démb. Ñu ne nag démb jëbal nañ ko boromam ca Pufun fa nga xam ne kon fa la fekk baax. Ñëwaat nañ it ci ki nga xam ne kon moom mooy professeur yoo xam ne professeur à la retraite la, muy Abdoulaye Bathily ak nag kii di Aboubacary Bari. Ñoom nag dañu leen honoré ndax nag taxawaay bu am solo bi nga xam ne amal nañ ko si njàngale bu kawe bi. Soxna Fatima, ba léegi ñëwaat nañ ci ab coopération militaire boo xam ne daa am ci diggante Ki nga xam ne kon moom mooy Sénégal ak Mali. Ñu ne loolu sax tax na ba démarré nañ ay patrouille conjointe, maanaam patrouille yoo xam ne ñaari dëkk yi ñoo koy boole seeni en tout cas doole ngir amal ko. Loolu nag tàmbali na, soxna Fatima.
Mu nekk lu am solo. Ñu daal di jàll ci Vox Pop. Alors Vox Populi nag moom nag ma ngay ñëw ci ñun ci li nga xamante ni moom mooy jàpp bi ñu jàpp garde à vue ci jëm ci wàllum Adama Adus Fall, ginnaaw ba nga xamante ni daal di nañ ko woowee foofule ca dikk. Moom nag luñ koy toppee rek moo nekk diffamation wala diffusion de fausses nouvelles, nekk li nga xamante ni moom mooy génnee kàddu yi nga xamante ni wérul. Donc moom également Vox Pop mi ngi ñëw ak ñun ci li nga xamante ni moom mooy le premier ministre bañ nekkee woon fële ca conseil des ministres, daal dinay rendre hommage ki nga xamante ni moom moo nekk juge Kéba Mbaye, waaye tamit ak président Abdou Diouf bu nekkoon fii. Mu daal di ñëw ak ñun ci li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllum wàññit li nga xamante ni moom mooy koppar liggéeykat yi ak li nga xamante ni moom mooy arrêt des subventions, hausse de la fiscalité. Waa APR nag nee nañ loolu yëpp nekkul lu dul wàllum defaraat li nga xamante ni moom moo nekk seen gouvernement bi di Pastef.
Réew mi quotidien dañoo fësal seen xët bu njëkk Ousmane Sonko grand boubou yaa ngi sax taxaw bu mu taxaw nag ci li nga xam ne moom mooy Assemblée nationale, jamono jëm doon def li nga xam ne mooy déclaration de politique générale. Fi mu nekk nii nag, bésub tey jii mu war a taxawaat ci kanamu député yi bi la yoon nag ngir ay question d'actualité la mu war a tontu nag lu toll ci 10 question d'actualité. Kii di Khalifa Sall sax kon faree ci kujje gi di nag en tout cas interpellé ne nag il faut que ñu permettre opposition bi ñu mën a exprimer wu. Xam nga nag dafa nekk loo xam ne huit questions yëpp député yi faree Pastef ñoo ko nar a posé, ñaar rek kon la ñuy jagleel ñooñ opposition, ba tax kon Khalifa Sall di addu jëmale ca. Wante it li nga xam ne moom mooy ab temps poussiéreux, maanaam jaww joo xam ne, soxna Fatima, ngelaw li dina ànd ak poussière, ba tax nag kon ñuy artu nit ñi ngir nag ñu mën a jël seeni watuwaay fii ak njeexitalu semaine bi, ñu xam ne kon jaww wi ji dina amee poussière, soxna Fatima.
Alors mu nekk lu ñu mat a bàyyi xel. Ñu daal di dem ci l'info. Alors l'info nag mi ngi ñëw ak ñun ci li nga xamante ni moom mooy la dictature de la majorité, noonu la tuddee ndajem bi ñu war a ndaje bu ci kanamee tuuti rek li nga xamante ni foofu mooy Assemblée nationale, ndaxte nee na li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllum laaj ak tontu, huit députés du pouvoir yi nga xamante ni jagleel nañ leen ko ay question, waaye deux yi resteré ñu daal di koy jox li nga xamante ni moom mooy opposition bi. Moom daal nee na lii daal ab li nga xamante ni dictature lañ ko mën a tuddee foofule ca assemblée. Waaye tamit ñëw naag ñun ci li nga xamante ni moom mooy APR, nu ñu gisee rek li nga xamante ni moom moo nekk régime bi ñu tuddee ko rek majorité aux abois foofule sa Assemblée nationale. Mu nekk majorité bi nga xamante ni ay yuuxu rek wala ay wàllu moom lañ nekkee foofule.
L'Observateur di yéenekaayu Futurs Médias, groupe Futurs Médias, moom nag li mu fësal moom mooy en tout cas dernier voyage, maanaam ndeysaan tukki bu mujj bi nga xam ne kon kii di El Hadj Elimane Ndour, ni papaay ñoom Youssou Ndour ak Ndiaga Ndour ak ñi ni mel ñoom buuba. Ñu ne nag kon démb jëbal nañ ko boromam ca Popenguine ba nga xam ne fa la fekk baax. Ki nga xam ne nag moom mooy Bouba Ndour def ab en tout cas seede bu am solo ci waajuram boobu, xam ne kon ba 85 ans bi mu ko amee sax mu ngi fekk moom papaam boobu mu ngi liggéey ak nag yar bi nga xam ne def na ko ca ñoom. Ay autorités yu bëri it teewoon fa ngir nag kon ñëw jege Youssou Ndour ci moment yu jafe yooyu la. Ñu koy ñaanal xare ko Yàlla, xare ko àjjana. Fësal nañu it li nga xam ne mooy mbirum Caaroy 44, ndax ba léegi nag dafa am daal luñ jàpp ne ab dëgg bu feeñul la. Ñu ne loolu nag lenn war na mën a tax ñu gis ca ab dëgg, muy nag li ñu naan fouille archéologique. Maanaam fouille archéologique boo ko déggee, mbir yoo xam ne ci suuf lay nekk, maanaam gas suuf si xool ko, xooli mbir yoo xam ne daal buñ ko gisee dina tax ba loolu daal dina indi ab dëgg ci nag mbirum Caaroy 44, nga xam ne ba fi mu nekk nii ñu bëri jàpp nañ ne dañoo am loo xam ne dañ ko nëbb ci histoire, soxna Fatima.
Mu nekk lu ñuy xaarandi. Ñu daal di yéeg ci Tribune Sport, moom sax lañ koy daal di jeexale. Alors ki nga xamante ni moom mooy lutteur Zarko, ginnaaw ba nga xamante ni am na sax ndam yàggule, mu ngi laajte def benn tournoi royal, di laajte ki nga xamante ni moom mooy Balla Gaye 2, Modou Lo wala ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène. Donc Zarko daal daa mel ni yaramam dafa tàng, waaye lu ci mënti am rek yaakaar naa ni dañuy xaarandi ba li nga xamante ni police dina tegaat loxo wala dina tegaat tànk foofule ca arène nationale, ñu mën a wax li nga xamante ni moom mooy lutte fii ci Sénégal.
Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.